Salaamaaleykum sama gars yi. Man Bécaye, lu tax nga seytaane quoi? Te Yàlla xam na ni Modou Mbaye la ñuy rus ci yenn termes yi nag.
Naby Vision.
Mais yéen li leen ñaanal natoo yéen paa yi, Ahmed Khalifa Niass mi ngi koy wax démb, ku ci nekk am nga doom joo xam ne ku laal Ousmane Sonko rek lay bañ. Loolu moo tax mënuñu wax yenn ci yéen. Bécaye, yow ndaka la ñuy rayee ay nit déranger wu la, nanguwoo ku ko ku ci tudd, nga ñuy wax ay nit yoo yuy ñàkk seen liggéey. Bakkan bu lay comme intéressé wul, est-ce que nit yu ñàkk seen liggéey war na la intéressé Bécaye? Ba ñuy toog di xeex, yàgg ngee toog di wax, ñu naan la ñun xam nañ li ñu bëgg. Bécaye, tey jii lañ gën a xam li ñu bëgg. Li ñii di def ni ñun ñoo leen ko sant, ñun ñu doon xeex noonu, xam nañ fi ñu jëm. Doo si maandu ta nga wax ci sa yam ci làmb ji, digluwuñ say conseil, xam nañ ñu doon nit ku baax. Te li may wax rek, wallaay Modou lañ ciy rus. Saytaane gi nga nekk ak jaxase gi nga nekk ci làmb ji dong ñu koy siifur, loolu daf ñu naqari. Tout le temps boo toogee ci plateau yi ni ngay jaxasee ci biir làmb ji, loolu kese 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 dañ ci am lu ñu naqari lool, mais dañ ciy maandu, Yàlla xam na ko, duñ ci sax wax. Kon yow itam doo maandu ci lii ñii réew mi fi ñu jëmale réew mi, nga toog nga seetaan. Comme yàgg ngaa toogal nit foofu muy wax ci réew mi, ngay nangu micro kani ko du fi waxee parce que foofu làmb la.
Naby Vision.
Kon yow lan moo tax nga siy wax? Modou Mbaye sax bu daan wax ci Sonko wala yooyu day siif. Naa fekk gi nga nekkee nii, war na Yàlla nañu Modou baal rek.
Salaam sama gars yi, lii de mooy njuuma noo sant ñu ne wele. Gars yi, damaa taal télé bi fekk Bécaye Mbaye Farankulaay jàpp Waly Diouf Bodiang naan ko 700 personnes yi mu dàq port waru koo def ndax nguur du jaay doole, ñooñu ay soutien de famille lañ. Bécaye ba jamono di baax, communicateur traditionnel day yor pusaam di ñaw mbala mu bàyyi ba suuf sedd mu jox mu jug dox tànki jàmm. Mais malheureusement nag Bécaye da nga weere, parce que li tax nga weere bi Macky Sall di dóor sénégalais yi bal, di rey suñu rakk yi ak suñu doom yi, ñu leen di jàpp di yóbbu hôpital. Pourtant fi la la fekk de, pourtant mosoo def vidéo naqarlu ko ne Macky Sall bàyyil jeunesse bi ngay rey. Bécaye, ñun comprendre nañ la, xam nañ ni ci système bi nga bokk, ci toog muy dox yi nga nangul nañ la loolu. Bécaye, fàtte xaju fi ministre des sports am na coupe d'Afrique boo xam ne fii la yëkkate ay millions jox leen, ngeen ne da ngeen di wuti sëriñ, teewul demuñu sax quart de finale, nangul nañ la ko. Bécaye, fii la mbër toog sa plateau boobu ñu ngi teg Ousmane Sonko injustice bu metti, mu koy naqarlu, nga ne ko sama plateau kenn du ci wax politique, daal di dagg micro.
Naby Vision.
Ba tey nangul nañ la ko. Bécaye, ñun xam nañ ni ay xaritu DG ngeen ak ay xaritu directeur, te da ngeen a bokk ñi nga xamante ni dañ leen a daggal salaire ci toog muy dox yi ngeen bokk. Système bu bees bi du leen arrangé, te yéen seeni pexe bu jugoon, wallaahi azim Bassirou Diomaye Faye du fi toog. Bécaye nag xëy na da nga nekk sunu père moo tax nag mënuñu wax yenn yi, mais pour te dire mag du naa feq. Te tamit gis nga àdduna soo demee ba yor yenn âge yi da ngay fexe wax lu rafet, parce que ëllëg moo tax, te boo fi jógee bëgg ngaa am woy wu rafet.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci yonent bi sax, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di ñëw rek bu nga wax ak Père Bécaye rek, nga xam ne mooy alaaji Père Bécaye, nga xam ne dem na màkk ba ñëw. Nit ki booy wax da ngay wax li nekk ci yow, nit ki booy wax da ngay wax li nga xam ne loolu nga gëm. Yërmande bi ngay wax ne gars yi dañ ko war a am, suñ njiit yi, suñ gouvernement bu bees bi. Macky Sall teg nañu lu gën a métti foofu, di rey jàpp suñ frères yi, suñ sœurs yi, suñ maman yi, ñi ñu leen di rey, ñi ñu leen di tëj, ñii ñu dagg seen loxo, ñi ñu dagg seen tànk. Kenn mësul dégg Bécaye Mbaye nga génn wax ne ah Macky Sall kat yow kat dañ lay ñaan kat wala nangam ak nangam ak nangam, yërmande dawal ko.
Naby Vision.
Lan moo tax waxoo woon? Fii lañ toog sa plateau nga dégg mbër di tudd Ousmane Sonko, nga ne ko kooku kenn du ko fi tudd, coupé micro bi. Kon yow amoo benn leçon de morale boo ñuy mën a jox. Ñun démb ñu ngi fi woon di, démb ñu ngi fi woon di, xam nañ démb li fi xew, démb xam nañ ko, li xew tey xam nañ ko. Booy wax da ngay wax ak xale yi nga xam ne ñoom fekkee wuñ, mais ñun fekkee nañ lépp te loolu yàggul. Kon boo amee ay leçon de morale yoo ko yooyu joxe, téye ko ngir Yàlla ak yonent bi. Ba muy métti métti woon na trop, musuñ laa gis, musuñ laa dégg, te micro nga yoroon. Ousmane Sonko nga bañ, billaay wallaay sa xol dina gën a jeex. Fii ba 50 ans ngay toog di souffrir, yéen ñëpp ci suuf ngeen jëm. Waaw, leçon de morale boo ñuy jox amul, ñun soxlawuñ sa leçon de morale, déedéet.
700 employés yi nga xam ne dàq nañ leen, est-ce que xam nga la moo tax ñu dàq leen? Da ngay gëstu ba xam lan moo tax ñu dàq leen. Ñii dañoo ñëw ne dañuy dimbale askan bi, dañuy changer, jëlee fi li fi nekkoon, indi fi lu bees. Kon ñii duñ yàq, yow yaay yàqkat bi.
Père Bécaye, sa kanam bi di mel ni yàngu, bu la ñuy yablu, bu la ñuy yablu, baa leen nekk ay paawu naa fekk tey wax dëgg.
Naby Vision.
Ndax ba muy nekk fii di tëj xale yi fii nga doon toog ay mbër di jël di wax seen micro nga naan tëjal ma micro bi. Kon Père Bécaye, tëjal ñu sa làmmiñ bi. Ruus naa nag Modou Mbaye, ruus naa Modou Mbaye, ruus naa Modou Mbaye. Père réglel, Père yarul, bàyyi di garaaw garaaw bu dugg ci politique, géral sa làmb, géral sa làmb. Ñu ñoo ngi fi rek ngeen fa ne bàyyi nañ ba léegi, bàyyeeguñu ba léegi. Ñoo ngi ci internet bi, xale yi réewee ñoo ngi ci internet ba léegi, di tambi tambe, di pinti pante, di tànk tonkee, ñoo ngi fi ba léegi. Réglé leen. Ruus naa Modou Mbaye, bu nekkoon loolu ñuus naa bu yàgg. Je te respecte beaucoup.
Bécaye, ñu ngi ziar sama gars yi, naka la? Waaw, mais Père Bécaye, ah dégg nañ la de. Waaw, ngay dal ci voilà autorités yu bees yi, donc di wax li xew port, affaire yooyu noonu du yërmande nii ak nële, tout ça. Mais Père Bécaye, man li ma jaaxal si yéen instant bi nii, yéen neutre yi temps Macky Sall. Mais Macky Sall, ñun dund nañ lu gën a pire ci nguuram. À chaque fois neutre ngeen, da ngeen noppi woon, amu leen lu leen doon wax. Voilà, tey presse bi di yëngatoog nit ñi di yëpp, seen intérêt personnel kese moo menacé wu, parce que daan ngeen jot dara, ministre yi daan nañ leen jox dara, wala Marème Faye daan na leen jox dara, daawu leen nangoo wax si dérive yi Macky Sall doon def fii si réewum Sénégal. La nguuru Macky Sall rey lu toll ci 80 nangam personne fii ci nguuru Macky Sall, la nit dund injustice bu nekk. Mosoo bëgg sa plateau ay émission nit di wax luy loo xamante ni day compromis nguuru Macky Sall, mosoo koo bëgg a wax.
Naby Vision.
Tey Waly Diouf Bodiang dem port fekk fa ay délit yoo xam ne amul lu mu toll. Ñu woote si réew moo xam ne jub jubal jubanti, benn instant muy jub di jubbanti, nga ne noo loolu ay du ñaa yërmandeeg yu kenn xamul ay fall. Tey ngeen noppi, ah wax dëgg fa Yàlla, noppi leen. Yéen amu leen lu leen wax, franchement parler, amu leen lu leen wax, da ngeen di noppi.
Di ñëwaat tey si benn sujet, muy sujet boo xam si man dama ne woon sax duma soxla, waaye si ki mu jógee moo tax daal sama xol neexu daal, muy Père Bécaye Mbaye ak DG bu port Waly Diouf Bodiang. Ñu fàttali ko si ginnaaw tuuti, Père Bécaye Mbaye bi fi Macky Sall di nekk, li Macky Sall def lépp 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 lépp, lan ngeen si mos a dégg Père Bécaye Mbaye wax? Père Bécaye Mbaye, Macky Sall tëj na fi 2000 doomi adama yu teg di ay père de famille, 2000 wala 1800 yu teg wala 2800 yu teg. Bécaye Mbaye mosoo see wax, du ma si nekk naan ay Père Bécaye Baye moom ginnaaw baay bi la suñu borom tànnal, beneen baay bu nekk yaa koy tànnal, yaa koy tànnal sa bopp, te si jikko nga koy tànnee ak gëm-gëm. Motoo ma bàyyi, du ma la def bàyyi, donte yaa ngi suti at kooku bref.
Naby Vision.
Du ma si wax, naa tànn keneen bàyyi kul yow. Bécaye Mbaye booba da ngaa yor say journal, da ngaa yor say site, ay sunu làmb yu kenn xamut, te musuma dégg nga wax si acharnement bi ñu toppee woon gone booy Pastef bi, di leen tëj, di leen rey, 80 nangam personne ñu tué leen si bii si nguuru Macky Sall, rey leen. Bécaye Mbaye mosoo see wax. Bi mujj mbër mi nga dalaloon muy wax li si xolam si Ousmane Sonko, da nga ni fay leen micro. Tey 700 personnes yi ne dàq port, dañ leen dàq de, lan lañu def? Est-ce que gëstu nga ko? Lu tax ñu dàq leen? Est-ce que gëstu nga ko? Doo jékki-jékki rek nit nekk ñu embauché ko, embauchement bu légal, muy liggéey normal, teg léppam si yoon, ñu di ko dàq. Kooku arrangé wu ñun, ku mel noonu lañ soxla. Kon foog naa bu leen dàqee am na tax ñu dàq leen. Te nag ñun xam nañ la bu baax, yamal si sa ngemb yooyu, seen nga kii ngemb ak Kiy wax ñi, kiy waxal ñii ngemb ak kiy boole ñii ngemb ak kiy ëffal ñii ngemb ak ñoom ñëpp seen taati neen la ñuy lekk. Ku si dund ba da ngaa dund maam taatu neen ngay lekke. Dégg nga? Yooyu na ngeen ko teg si suuf, amul njariñ. See ngeen ne gouvernement bi dafa sedd lool, wuyaa lewet lool, ba gaa yi ku jóg yi yab leen quoi. Yow Bécaye Mbaye, loo nekk si réew mi? Ah, rapporté mbirum làmb, mbirum làmb lu mu tekki si réew mi? Ah, man de Yàlla bu ma am mbirum làmb, Yàlla bu sama yaay am mbirum làmb it, Yàlla bu sama menn mbokk am mbirum làmb. Bu njëkk jur mbirum làmb musiba la. Xanaa ren la ñu nekk tam mbëri làmb yi. Dégg nga, boo amee looy wax wala ak looy kii nga waxoon ko démb, démb gënoon a metti fop. Jàpp rey, jàpp tëj, jàpp rey, jàpp tëj, mille et 2000 et 2000 et quelque di rey ba mat 80 nangam personne. Bécaye Mbaye mosoo see yàbbi, mosoo see wax ni loolu du social, mosoo see wax ni loolu du nguur, mosoo see wax ni loolu du état. Nga ànd ak sama meneen morom moo xam si moom it si làmb ji la nekk naan président daa war di rey di tëj. Boobu ana nga loo si wax? Xaadim Samb bi mu tax fi naan président daa war di rey di tëj, yow Bécaye Mbaye foo nekk? Ahmed Suzanne Camara bi naan taal leen kër Ousmane Sonko, ku ngeen fekk ngeen taal ko, boo foo ne? Ahmed Khalifa Niass bi naan nan fa yóbbu, nan yóbbante bomb kër góor gi, si cité kër góor gi, kër Ousmane Sonko, yow boo foo ne? Ah, tey nga dikk di ñuy jéem a jox ay directive naan ay loolu du social. Yow Bécaye Mbaye da ngaa xam ni social. Yow mi boole ñaari ponkal naa leen boo dajeeg moom noo ko def si da nga koy dóor mu daane wala da nga koy da ngay bëre ak moom, yow yaa xam social. Boole kurpañ jàmbur te yow kurpañ bi du la dal mukk. Jël sa doom ni ko micro ngi noonu fii moo gën a dox nekk ci moom it muy boole ay doomi jàmbur, ay ponkal ñu dóorante kurpañ. Ah, yow nga si dund di si lekk, sa doom di si dund di si lekk, keneen di si say mbokk di si dund di si lekk. Tey nga dikk naa ñu port bee bu Waly Diouf Bodiang li mu def du social. Yow da ngaa xam social. See nga njong na yem si téegu, yem leen seen place arène nationale sa studio te nga dem tëri. Réew mi laaj ñu la fi xalaat, laaj ñu la fi benn benn directive. Xamuñu journaliste nga, xamuñu porteur de voix nga, xamuñu communicateur traditionnel nga, xamuñu waxkatu lamb nga, kenn xamul la doon. Lu ne nga bëgg a dugal sa loxo. Bécaye, gone ngay waxal, mais gone gone yaay tontu. Waly Diouf Bodiang amul sa jot, day liggéey. Comme que am ngeen seeni micro bay coow, ñun am nañ jot gu toll ni ñoo moom suñu connexion, ñu moom suñu téléphone, yor suñu télé nag suñu poste. Loo wax dina ñëw, mais retour baa ngi dellu si. Bu leen ñu fontowaay. Ah, lan la réew mi leen ko moom wala da ngeen yaakaar ne la fi newoon moo fi nekk ba léegi jeex na.
Père Bécaye, tey daanu nga de, parce que yaa ngi rappelé wu ba fi mbër bi taxawee nee na Macky Sall libéré sénégalais yi, nga ne ko du muy libéré sénégalais yi, mu ne na libéré Seydina Ousmane Sonko, nga ne ko loolu doo ko fi waxee. Boobu nangul naa la ndax sa télé la. Mais nag yërëm deux poids deux mesures bi, yow 700 personnes ñu dàq xaw ma ñaata, est-ce que dem nga gëstu nga lu tax le pourquoi ñu dàq leen? Est-ce que ñu ngi doon xëy? Est-ce que ñu ngi doon liggéey? Dañoo toll tey père jamono boo xam ne comme yow du ngay xëyee di liggéey nu sa doom di xëyee di liggéey, loolu lañ bëgg mu nekk Sénégal. Ku liggéeyul doo am. Soo toodee feeñaa nga toog sa kër, soo doonee dërkatu marto nga toog sa kër, ñàkk jëriñu yóbbu sa kër mu lew la, sa doomi lekk ko mu lew leen. Ñu jël si yow exemple ne sama baay dafa liggéey, kon baal ma dem liggéey. Sénégalais boobu lañ bëgg a nekk, doon seen dëkk boo xam ne dañuy compétir ni ñëpp, mais pas dëkk boo xam ne rongoñu baadoo la mooy siim ci rey buur.
Salaamaaleykum, siyaar naa leen bu baax, maa ngi leen siyaar bu baax, maa ngi siyaar gaa yow. Waaw, di ñëw si benn vidéo rek, mooy yéen ñi nga xam ne yéenay dem télé Bougane bi, yéen Si boppam ñun duñu wax waa Bougane, duñu leen waxati dara. Yéen suñ dee am lu ñuy waxal, yéen lañuy waxal, ndax yéen a fay dem ñu fay ñàkk teggin Ousmane Sonko, di fa ñàkk teggin Diomaye. Yéen la, yéen daa mel ni yéen a ko bëgg, yéen ñi fay dem. Nit ku la bëggul doo wax lu munoo faa wax lu jariñ population bi, munoo faa wax loo xam ne nit ñi dañ koy dégg, duñ la may sax ngay wax. Yéen ñi fay dem nag, yéen su muy tuut li ñuy wax yéen lañ koy wax. Nit koo xam ne yow buggu la, buggut sa communication, buggu la dégg, nan nga fay invité nga fay dem?
Naby Vision.
Koo xam ne buggu la, yow soo dee wax moom mi ngi wax ne yow nga wax benn faay rek mu attaqué la, mu mën a loo fay wuti. Ay leen di dem si télé dof yooyu, télé xaj yooyu, ay leen loolu. Koo xam ne yow bëggul sa communication, bëggul nga wax, bëggul nga gañe ko, doo gañe. Ñoom yuuxu lañ xam, yëfi dof comme ça. Seen gëm sa bopp mooy seen njiit li xam nga nu mu tudd, bëggaan dof xam nga kooku amul xam-xam, bopp bi baaxul, amul capacité, amul nit. Mais yéen ñi fay dem tamit, yéen soo moytuwul yéen lañ koy sippi de. Man lu ñu fa wax Ousmane Sonko du ma waxati waa télé dof yi dara de, yéen laa koy wax. Képp ku fa dem lu ñu wax Ousmane Sonko su xëyee suba samedi bi lépp yow laa koy yàq, ndax yéen a fay dem. Bàyyi leen di dem si télé dof yooyu, ñooñu amuñu xam-xam. Comme xam-xam nga fay dem di débat, di yàq sa débat, doo yow li nga war a wax dëgg sax duñ la may nga wax. Dem leen si yeneen télé yi, ngeen bàyyi télé xaj yooyu. Ginnaaw ñoom ay xaj, ay dof lañ tuddee seen bopp kay, nangu nañ ko kay léegi. Dem leen foofu. Yoo fay demee ñuy di saaga nit ñi, loolu amul benn njëriñ. Saaga di def na ko su dul noonu. Nit ki su la wooyee si débat, da ngay débat moom ci débat. Su diggee si réew ne nga wan ko man maa la gën a réew, damaa réew ba dof. Mais démb waa ji ñu ngi koy humilier, mu toog di ay c'est-à-dire ay extra, di takk ay karawaat yooyu dañoo tax a jóg parce que daa doxee noonu. Kay dalaa mën a humilier, xanaa yoroo gémmiñ nga fay nekk di jaay ay professionnel. Professionnel lan? Ñii da ngay dem ak ñoom si mbedd mi, ñoom da ngay dem ak ñoom si ñu xam ne yow yaa leen gën a të. Yow jàkkaaroo nga ak ay ku ne dawoo ngay jàkkaaroo ay amet xam nga dof boobu di c'est-à-dire di wut ay professionnel, doo ko su la saagaa doo ko dóor. Nekk fii di Waly Diouf Bodiang lu mu def moo tay. Su fekkee ay nit dañoo nekk port liggéeyuñ gat, dañ leen di dàq, nañ leen dàq, nañ leen génnee port bu ñu fa liggéeyati. Waaw, nañ leen dàq ñoom ñëpp. Da ngay dàq, da nga continuer nag menace yi bul dégg, dàq leen ñoom ñëpp sa xaj, nañ génn port. Waaw, su fekkee yéen moom port wala yéen ñi bégaay ruus na la ngir sa doom ji lool la, ngir sa doom ji patriote la. Xamal sa bopp, xamal sa bopp. Ay nit suñ fa nekkee woon di fayoo ko daawuñu liggéey, jël port gépp duy fa waa APR, ñoom ñëpp nañ leen dàq sa xaj, buñ fi amati ay poste ñoom ñëpp ni ma leen eenee nañ leen dàq sa xaj, ñoom ñëpp si yem. Booba léegi ñoo ngi fayoo ko, nañ leen dàq, nañ leen contrat yi nañ ko annulé, buñ fa nañ dem wuti liggéey, ndax ñoom daawuñu liggéey dara ci poste yi rek leen daa nekk di duula ko fenakat topp jigéen ñi rek. Nañ leen dàq ñoom ñëpp, ñoom ñëpp nañ leen dàq. Ku fa du port kese, képp koo xam ne yoroon nga poste te leewoo fa liggéey, nañ la dàq, nañ la dàq sa xaj. Ay suñ dàqoon 300 nit tamit, te ñooñu tamit yi dañ daan nekk ci poste yi daawuñu liggéey, daawuñu def dara, dañ leen dàq. Waly Diouf lu mu def moo tay, fu mu jëm moo tay. Macky Sall fi nekkoon na fi 12 ans di def na lu gën a bon li Waly Diouf daan def te mosu leen see wax yéen. Waaw, 12 ans la fi nekk, lu gën a yées lu Macky Sall daan def daan na ko def te Waly dawu ko def. Jàpp na fi Waly tëj ko ci kaso bi, yéen est-ce que wax ngeen? Jàpp na fi Sonko tëj ko ci kaso bi, jàpp na fi Diomaye tëj ko ci kaso bi, jàpp na fi Babacar Ndiaye tëj ko ci kaso bi, jàpp na fi ay mille di ay booy Pastef lu toll ay mille ray leen, ah ñii ñu dagg seen loxo, est-ce que yéen wax ngeen? Bu leen ñu sonal, bu leen ñu sonal waaye soof ngeen trop. Ah, ay leen Waly.
Naby